Bi teyeguñu ko. Birki démb Nogay Caam la woon, démb Binta Gueye, ki nga xam ne jëkkëram moo tiire bal ci boppam mu dee. Ñu laajte belle famille bi ne jëkkër ji dafa jëndoon pistolet bu bees doon essayé, essayé ko ci yaayam, essayé ko ci papam, essayé ko ci jabaram. Birkaati waati démb Khadija Saw doon xale boo xam ne daa rafet ba mel ni per. Bi ñu tabaskee ba ca ginnaaw suba ga, xaw ma ca suba ga, xaw ma jouru tabaski la doon xeex ak jëkkër ja, la ko jëkkër ja doon dóor ba mu dee. Tey kan la? Ami Jonn. Maanaam xool leen depuis décembre ba tey, Nogay Caam ka deewee Thiès ca biir néegu sëyam, Binta Gueye ka jëkkër ja tiira balu bopp, Khadija Saw ki doon jaay bijou yi dañ na jëkkër jee ko dóor ba mu dee. Tey kan la? Ami Jonn. Moom avant muy faatu nee nañ daf ne kenn ci membre belle famille mi moo ko posone, moo ko jox dara mu lekk. Moo tax toujours cas bi nga xam ne nag moo wàcc ci réseaux sociaux bii, muy kaaw Ami Jonn bii di doon demoon julli ji, demoon tabaski ji Touba, jóge Thiès demoon tabaski ji Touba ci kër jëkkëram, kër famille jëkkëram, mu faatu nag. Ñu ne hôpital ba mu faatoo daf doon déclarer que ni kenn ci belle famille moo ko posone. Mbir mi nag dëgg laam du dëgg, yoon a ngi def liggéeyam, waaye man lu ma ci mënti wax mooy sama wax rek mooy ñëwaat toujours, ma ne leen belle famille du famille. Gis nga sëy am na fu mu am na loo ciy dund loo xam ne sa papa mënta xam lépp, sa yaay mënta xam lépp, yow mi koy dund yaa mën a xam lépp. Gis nga sa papa ak sa yaay lan lañ mën a xam? Am sa goro baaxul, sa njëkke moo tane, sa wujju peccorgo moo tane, xam nañ ñu baax, xam nañ ñu bon, waaye li ci biir lépp yow yaa ko mën a xam, mënoo koo nettali doomu aadama. Sëy li ci biir lépp, gis nga sëy dóor ak saaga ak kanam moo ci gën a ndaw, waaye da ngay nekk ci sëy boo xam ne da nga koy sekk ak famille vampire, ñuy dem ci sëriñ di la gàllaaj. Moo tax ma ne leen toujours, gis nga am na lu la nit di gën a soxla nga wàcc koog moom te dem, parce que dafa gën. Am na sëy yoo xam ne bakkan lay laaj, boo ko ci joxewul tey di nga ko ci joxe suba, kon da ngay daw. Moo tax toujours ma naan leen belle famille du famille. Di nga nekk ci sëy boo xam ne famille ba nga ko sekkal bëgguñu la, famille ba nga ko sekkal di sëyal seen doom te Yàlla tax bëgguñu la. Dem nga ba découvrir ni ñi bëgguñ la, mais bañeel gi dem na ba tollu leen foo xam ne tey ñu ngi lay yóbbu ci sëriñ pour gàllaaj la nga dee, mbaa nga dof, mbaa nga tàqali koog sa jëkkër, mbaa ñu déjjati la ci déjjati bu ñaaw, mbaa doo fa juree doom loo ëmb mu yàqu. Dama ni nga dem ñibbi. Barki Seydina Muhammad. Toujours su may wax rek lii moo tax may wax. Gis nga man waxuma pour influencer, waxuma pour yëkkati ay jéeg yu doon sëy. Non, non, man damay wax pour ñenn jigéen ñi ñu xam ne sëy am na fu muy toll laaj na toog, mais sëy am na fu muy toll laajatul toog, parce que mënoo nekk benn joueur ci terrain ngay sëy foo xam ne gisoo yaay, gisoo papa, mère ba nga fekk ji xoolee la comme doomam, pa ba nga fekk ji xoolee la comme doomam, njëkk ya nga sa fekk ji xooluñ la ni kii suñu jabaru càmmeñ la, nañ ko respecté, ñëpp bokk di la xeex. Dama ni sa papa ak sa yaay leen rek lañ am, muy waxtaan ak yow téléphone nan la muñal, benn sëy neexul, sa kër papa sa doom baay yaa ngi fii, xam nga boo tasee rek boo liiwee xam nga lii, yooyu doxul de. Nit ki yooyu yaay dem nga toog xool say dernière décision, yow yaa ko yore, yow en personne, yow mi dund. Parce que gis nga bis boo jógee ci sëy bi, gis nga bis boo dawee ca ba ngay ami tànk, nga war a daw ca ba ngay ami tànk, nga ne damay nëbb. Gis nga ñi ngi koy nëbb, ñi ngay nëbb, ñi ngay demee sax di leen nëbb ni waroo, maanaam ñooñu dunduñu li ngay dund. Maanaam foog sénégalais xam loolu, mooy que des fois di nga nekk ci déggu sëy di dund loo xam ne sa noon yi ngay sóoraale, te sa noon yi ngay sóoraale ñoom dunduñu ko. Léegi da ngay nëbb ba kañ? Da ngay nëbb ba xëy dee, ñu teg la ci jàgg ji, jiital jiital almeria, suul la, nga nekk xale bu ndaw, nga wàcc fi ay wàcc fi njaboot gu sew. Dama ni sëy day toll foo xam ne da ngay daw ca ba ngay ami tànk, parce que am na belle famille yoo xam ne li Yàlla xam doy na de, la ñu capable capable loo ko. Belle famille ba taaw ba caat, mère ba paa ba, ñëpp a xam sëriñ, xam def lu bon, xam ruq-ruqaat yi. Yow nga nekk simple doomu aadama boo xam ne da nga jóge ci kër famille ñëw di sëy, sa yaay nekkoon nit ku baax koo xam ne mosoo laa jàngal lu bon te mosoo gis mu def lu bon. Kon boo sëy jee xamoo lu bon, buñ la ko defee attanoo ko. Da ngay sëkk ak famille boo xam ne ñoom dañu lay sot, parce que di nga sëyi ñu jàpp ni yow place bi nga toog nii yaa ngi fay lekk ay milliards. Parce que Sénégalu tey jii nii, jeeg bu sëyi ji rek, bu sa jëkkër amee as tuut nga ci sagu rek, dañ naan mi ngi profité. Day dem ba mel ni yow sa alalu jëkkër ji ngay jël dafa mel, day mel ni yow riba la wala risque la wala am na nuñ koy waxee délit la, day mel ni délit la. Maanaam jariñoo sa alalu jëkkër dafa mel ni délit la ci réew mi fi mu toll. Moo tax ñaata jeeg nga fi gis la leen seen jëkkër jox lépp ci ay or, ci ay cheveux, lépp dañ koo meublé teg.
Ragal nañ koo takk sax, nit gis ko di leen ci làmmiñu, mbaa di leen jaxaseeg seen jëkkër, mbaa di leen yóbbu ci sëriñ. Jigéen ñu ci baree bare dañoo obligé denc seeni or, denc seeni sëba, toog rek bu dara xewee ñu xool lu simple def, parce que benn or bu ndaw bi ñu takk, bu ñu ko takkee guddi mën na yëngal seen néegu sëy. Parce que sa jëkkër day ñibbi, sa goro woo ko wala sa rakkam yu jigéen ñi woo seen yaay: "Gis nga or bi mu takk? Ah, moom de mi ngi profité ci alalu jëkkër ji moom." Donc soxor boobu ak seetlu boobu moo leen di pousser à ce que ñu dem ba ci sëriñ, yóbbu fa surtout def la ay mbir. Xale bu jigéen bii ñu ne ñeent kenn ci belle famille ñoo ko posone. Ah, on ne sait jamais de, parce que yoon a ngi def liggéey, mais dañu ne xale bu jigéen bi avant muy faatu ci hôpital bi, dani kenn ci belle famille moo ko posone. Xaw ma am na, xaw ma amul, waaye toujours ma ni leen belle famille du famille. Kañ nga ko doon xam ñu pare ci yow te seen doom pareegul ci yow? Loolu da leen di naqari, parce que ñoom bëgg nañoo pare ci yow ba ma ñoom fase nañ la, mais seen doom moo la faseegul. Léegi loolu daf leen di jaral soxor bi ak seetlu bi ak sag bi ngay demee, day dem ba indi ñoom ñu xëy suba rek dem ci sëriñ yóbbu ci sa tur. Moo tax sëy day toll foo xam ne dangay daw ca ba ngay ami tànk.